Moom gisul loolu. Sëram bi nee na moom nëbbatu, opposant farouche la. Tey dafay wéy di ko dëggal, te tey sax xam naa seen conférence presse bi it
Opposant bu ñàkk xorom.
Un opposant qui s'assume.
Wane nañ loolu tey seen conférence presse bi. Bokk na ci ñi ko njëkk a joxe, Ngoné Saliou, démb ci waaw, ci jotaay bi. Xam naa ni depuis boobu ba léegi yaa ngi ko doon suivre ba bi Marième Faye Sall yi di àddoog naqar ga mu amee. Ak it la mu ca jot a wax yëpp. Boo ko jàngatee yëpp, yow noo ko
Yéen plateau bi amul dose.
Dafa am lu
Kilifa fa ngeen koy
andi leen ma ko dose.
Andi leen
Si am nañ fi dose.
Kilifa fa ngeen koy
Dañuy joxe dose.
D'accord, Pape Ousmane. Salma. Kilifa. Pape Moussa, dafa am ay liste yu ma bëgg ngeen jàpp ko seen tur.
Ay.
Nit yu may lim. Moussa Dramé. Pape Sidi Mbaye. Sadio Camara. Massiré Gueye. Alassane Goudiaby. Cheikh Koli. Cheikh Abdoulaye Mané. Cheikh Wade. Baye Cheikh Diop. Cheikhouna Ndiaye. Am nañ papa, am nañu yaay.
Yàlla leen Yàlla yërëm.
Bokk na ci ñi nga xam ne leen a faat ci manifestation yi. Xam nga wolof day faral di wax naan doomu jàmm boo koy yàqee da nga ko jur. Waaye dañuy wax ne boo juree da ngay yërëm. Ñii am nañu papa, am nañu yaay, am nañu ku ñu bokkal ndey ak baay. Kon tey ku am naqar ba toog di ko wax, man jàpp naa la ñii ak ñi nga xam ne limaguñu leen ñoo gën a am naqar ñëpp ci Sénégal. Te boobu ñëpp fekk nañu am ñu wax, am ñu noppi. Adama Faye, lu mu bokk ak Marème Faye?
Ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Convoqué wuñ ko wii section de recherche gendarmerie Colobane ci xaalisu jàmbur, terrain jàmbur bu mu terrain bu mu jaayoon. Seen famille kolo kolo ñu andi ko fay. Marème woote na Sénégalam.
Déedéet.
Qu'est-ce qui a changé entre temps? Ak ban différence moo am entre Adama Faye ak Mansour Faye? Ndax moom entre point d'interrogation dafa nekk complice Mansour Faye.
Laaj nga lu am solo.
Déglul.
Laaj nga lu am solo.
May ma.
Ku garaaw nga yow.
Ndax moom dafa am lu mu jot ne dañ koy toppee Mansour Faye, mu tiit ci, wala mu tiit ci njabootam, baa mu tiit ci jëkkëram ba tax mu yuuxu. Ñëpp a mën a woote rajo. Ñëpp a mën a def conférence de presse. Waaye ak ñi war a wax. Man jàpp naa ne Marème Faye moo gën a yées jëkkëram. Parce que li fi amoon yépp ak ñi ma lim ci jamono boobu, yaay yi di jooy di ko naqarlu. Ñu dem fële parcelle jëli ji koo xam ne doomam da doon génn dem, bul dem maa ngi ñëw, ñu ne ko sa doom dee na, ñu gàddu yóbbu suuli. Kooku du yaay. Xale bi amul ku mu bokkal ndey ak baay.
Cheikh Wade.
De Cheikh Wade sax moo dëkk Yëmbal xaw ma. Ci ma lay wax sëñ Fallou tudd de, sëñ Fallou.
Ah waaw.
Parce que am na keneen ku dul kooku, sëñ Fallou la tudd. Yaayam dafa taxaw ci balcon bi nankan dëkk bi day tàkk, bul dem ak bul ñàkk dem, ñu woo ko nekk sa doom dee na.
Allah.
Kooku xam naa kenn juru ko fi ñu juree Mansour Faye. Gis nga, faut pas que ñuy nekk gis nga ñun xolu yërmande bi ñu doon am ci ñenn ñi seulement mu ngi koy wax amatul. Tey bu ñu sadegee ba yenn yi boo ko defee di ut sensibilité nit ñi, di sensibilité nit yi, di xool naan su ma waxee dañ ma yërëm wala di jooy jooylu, du ñu yëngal. Parce que la taxoon nit ñi di jooy wala li taxoon nit ñi di am lu leen metti, Macky Sall jël na ko yóbbaale ko Maroc. Tey Marème Faye war naa am gàcce di wax di yuuxu wala muy sax di wax. Ñoom xanaa ñoom tey jii la ñu mën a xam ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Ñu ngi doog a xam ne kon Yàlla am na. Ñu ngi doog a xam ne kon tey lépp looy def xalaat ci Yàlla, lépp looy wax xalaat ci Yàlla, ndax ëllëg Yàlla te wuyu ma fii benn Yàlla bi la des na diggu penc ba bésu Bésu penc des na de.
Bés penc.
Bii dafa am loo xam ne fii lay feeñee, am loo xam ne bésu penc lay feeñee. Bu ñu deewee ba dekkiwaat ba ku nekk ñu ne la ana la nga liggéeyoon, ñoom bokk nañu ci ñi rendre compte. Kon Marème Faye tey bu fekkee dañoo laal Mansour Faye mu bëgg a jóg naan ñi ngi koy topp ñi ko, kon ça veut dire que ci nga ñii Yàlla daf leen di weer chaque jour. Dañu am seen ay nettalikat yoo xam ñoo nekk fii Sénégal di leen nettali nekk fi. Ba pare sax dafa war a waxtaan ak frère am balaa muy wax. Yow sa frère daal di tweeté ne dama doon dem aéroport ñu téye ma via Air Paris pour dem umra ji. Yow nga ne toilette ne fa sama yaay la doon seeti, yaay see dem seeti sa yaay lan la utee Ak dem harmonie.
Amul harmonie.
Booy wax lu dëgg sax da nga koy harmoniser ba boo waxee nit ñi mën a comprendre ne kii yaa ko wax. Marème Faye bi nit ñi di dee boobu ma ngay lëmbal ak a tëyëx. Bi ñuy door fii nit ñi ay lacrymogène di leen tëj, di barricade kër Ousmane Sonko. C'est Ousmane Sonko moom sax moom mën nañ jàpp ne leader la, mais di jël ay yeneen xale yoo xam ne bu ñu takkee bracelet Pastef Ñu dóor leen, toj seen bopp. Bu ñu yóbbulee añ, ñu ne leen doo leen fi añee, doo leen fi lekk, doo leen fi naan. Nit ñi di yor seen ay bekk di dem ci manifestation yi, ñenn ñi dem di xool seen ay client ci biir commissariat, ñu ne leen mënoo leen gis. Nit yow yóbbu mbuusu garab ci biir commissariat, ñu ne ko koy andi garab, ñu ne genre Pape Moussa, ñu ne ko kaay ca nga bokk, duggal.
Dugal koy.
Boobu Marème Faye en tant que yaay fan la nekkoon? Avion présidentiel bii ñuy naan Ousmane Sonko waru ko jël, mu koy jël di ci dugg di dem Maroc gee mu dëkk tey ak ay copinam di def shopping, ñëwaat toog na ko weddi.
Shopping.
Waaw, avion présidentiel bii ñu naan Ousmane Sonko waru ci yéeg, te Ousmane Sonko taa saa bu ci yéegee intérêt Sénégal la dem uti ji, moom yàgg na koo jël.
Saa yu ko jëlee ñuy xataraayu.
Déglu ma, yàgg na koo jël dem defi li muy def, ànd ak i xaritam ñëw toog.
Yow waay ndaw.
Baa mu woon ay boo ay bongo maanaam toog di lëmbal te kenn waxu ko. Kon mënuñu nekk ci injustice. Loolu gën a metti li tey moom tey mi ngi gis Mansour Faye, mi ngi koy dégg. Léegi ñu rey seen doom, fan la ñuy gisaatee seen doom bay yuux naan ko yaakaar Yàlla la yaakaar? Fan la koy gisee? Yow sax au moins yaa ngi koy gis, dañu cee jot ci bakkan bay ñandu.
Man de ci barke weeru koor gi, man mi xam ñii li ñu def Sénégal, yal nañu Yàlla àtteeg ñoom.
Waa léegi nag kaay ma wax la, man ñaan ga ma leen ñaanaloon ca umra ba ca Kaaba ga, loolu lay ñaanaat.
Non ñii.
Lépp loo xam ne Macky Sall ak njabootam def na ko ko, yal na ko Yàlla weer ci Sénégal, yal na ko ko Yàlla fay.
Waaw.
Bu dee lu baax, yal na ko ko Yàlla fay.
Seen kaw.
Amiin yaa rabbi.
Merci beaucoup.
Man de maa ne amiin.
Bu dee lu bon, yal na ko ko Yàlla fay.
Wallaahi.
Xam nga lan moo tax?
Bu dee lépp lu mu def, bu dee lu baax rek la def kay warul am.
Waa déglu ma, moo xam lu munti def. Bu dee lu baax daal Yal na ko ko Yàlla fay, waaye bu dee lu bon, yal na ko ko Yàlla fay.
rek daal dina ko fay.
Parce que xam nga lan la, yow mënoo làq sa doom doo doomu jàmbur. Maa ngi la koy wax sànq, dinaa la ko tegal. Am na benn commissaire boo xam ne du ma leen waxagum turam, waaye vidéo bi dinaa ko andi. Ndax dañoo def taxaw def vidéo remercier ko. Xam nga lan moo tax ñu remercier ko? C'est parce que dañ fa doon dem Ndar yóbbu fa ay nervi. Commissaire bi jël responsabilité am, dindi nervi bi seen ay dispositif, ne leen nervi du ànd ak man, am naa assez d'éléments yoo xam ne bu fi dara amee mën naa koo génne.
Merci.
Génne leen, dàq leen.
Loolooy patriote.
Ñu def ñu génn ci loolu, dem ba Bango jàpp population bi, ñenn ñi dóor leen, sàcc seen ay téléphone.
Mais yow yaa Ngoné, xanaa xamoo ni y a des Sénégalais comme y a des Sénégalo.
Waaw, may ma ma eggali rek kilifa.
Xam nga loolu.
Bi loolu amee, commissaire bi dàq jiwaat ñi nga xam ne dañ leen waxoon ne ay nervi lañu, te pare ci oto yu jóge présidence lañ doon dugg, ñëw jël yenn téléphone yoo xam ne sàcc nañ ko, am ñu ca jàpp ca guddi ga, ñu ne leen bàyyi leen. Mansour Faye mel ni Yàlla bu ndaw di buum di buumi. Léegi loolu jeex, nga ne yow loolu du jeex. Mansour Faye moomul Sénégalais yi, Marème Faye moomul Sénégalais yi, Macky Sall moomul Sénégalais yi. Yàlla moo ko joxoon nguur, mu dem ba naagu foog ne nguur gi moo ko jox boppam. Yàlla ne ko comme nag da nga foog ne yow yaa faloon sa bopp, kaay, li ma la joxoon laay dindi. Mu gàddaay. Tey ñi doon exilé loo Macky Sall mooy exilé bi. Ay ñoom Ousmane Diagne ak ay ñu doon nekk di daw ak ñooñu, tey ñu ngi fii Sénégal. Kon xam nga Yàlla moo atte, moom mënatul ñëw Sénégal. Bu koy wax dafay nax boppam, ay su ma neexee ma ñëw ak su ma neexee ma ñëw, du ñëw parce que mënatul ñëw.
Kan?
Macky Sall. Bu fekkee ay waa kër, xaaral, bu fekkee ay waa këram dañ ko namm.
Publiquement.
Ni nga ko défier, man noonu laa ko défier, te keneen ak keneen noonu la ko défier. Tey bu ñu toogee di def conférence de presse comme conférence de presse bu ñu def tey, di wax naan ay ku mësul dem Màkka mooy terewaate ku dem Màkka. Ay mbir waa may ma rek, may ma, may ma, ñoomi neen la. Mais ku xam Mansour sa defal naa moom seulement ku xam Mansour Faye dëgg. Te jamono ba ngay xam ne foog na ne moom mu téye asamaan si, mu taxaw, lu mu joxoon ñu daggal ko ko, ku mu woo nga wuyu ko. Ak tey boo ko gisee mu toog ci point de presse xaftaan ak mbaxaneem, di nga xam ne la woon woon ni na.
Xaw a yaruwaale moom.
Marème Faye Sall dem na bay jox ay directive ay commissaire de police pour ñu exécuter ko. Tey mu bëgg taxaw naan ay koo yaakaar Yàlla yaakaar di jooy.
Détenu yu bëri sax dañ doon wax naan ñenn ñu ci bëri Marème Faye Sall moo leen jàppalu.
Waa léegi Waa xaaral ma wax la.
en tant que première dame.
Léegi bi ñuy wax ne Amadou Sall daf daan recruter ay nervi, boobu Marème Faye Sall fan la nekkoon? Bi nga xamee ne ay nit dañu bëggoon ñëw màggal si, seen mbokk ne leen bu ngeen ñëw parce que bu ngeen ñëwee aéroport seen tur a ngi fi. Bi nga xamee ne dañu bëgg ñëw gàmmu si, ñu ne du ñu ñëw, seen ay papa dee seen ginnaaw, seen yaay dee, ñaata nit ñoo fi exilé? C'est-à-dire topp.
Waaw.
De bëgguñu ko woon jàpp mu exilé. Papaam gaañu ci ginnaawam. Léegi loolu kan lañ koy def? Kan mooy gàddu responsabilité bi?
Aji ndaw nekk à l'extérieur, yaayam feebar, mu bëgg a ñëw dugg ci Sénégal pour seet ko, ñu ne ko nipp tee dugal ci kaso.
Moom it mu mujj feebar dem pavillon spécial.
Waaw, léegi mu feebar dem pavillon spécial boobu, ana Marème?
Mu ngi fi woon.
Xalaatoon na naqar bi yaay aji ndaw am.
Coro Ba diis ci jigéen.
moom waroon na ko am.
Marème Faye Sall xam li ci ëmb.
Waa léegi nag, xam nga tamit nag ci lu mel noonu ñu bëgg bàyyi ñu ne moom day wax ba yëg ci dënn di jooy. Lenn nag moom mën na ko fii ak Maroc moom sorentewul. 4 heures de temps rek nga ñëw te passe bi soriwul, comme ñoom yor nañu. Combat day mat. Matu ko de ah. Waaye yow moom miin nga ko. Na dagg vol, na dagg bi ñëw jàppale frère am. Comme dafa ne lu mu leen jaral na leen ko jaral, te autorité ma kee ne na autorité bi dina continuer à souffrir. Est-ce que xam nga ni am na ay agent de police yoo xam ne leen dàq ba tey jii liggéeyatuñu?
Ndax?
Ndax lan? Ndax moom ay bëgg-bëggam.
Maanaam Wul ordre ñu radier la.
Dinaa ci ñëw. Déglu ma, dem na ba fa nga xam ne jëkkër moo fa war a diriger, wala ñi nga xam ne ñoo yore wàllum kaaraange ñoo fa war a diriger, moom ci boppam moo daan joxe ay décision, te bu ñu ko exécuté woon ñu dàq la. Li ma lay wax nii jarul ngay Pa Moussa, Pape Ousmane, Pape Ousmane lu xam nga li ma lay wax. Bu ma ne xaa.
Muy laaj laaj lu.
Jarul ngay laaj laaju kenn fii laaj muy kii. Kon tey bugg bu fi ñëwee di jaay ay victimisé woog ay jooy, xoolal.
Xam ne regard Pape Ousmane laa la xool.
Dégg ma expliqué la. Xam nga sénégalais ku am yërmande la.
Wallaay.
Sénégalais loo ko munti waxal xam ne xolam ak lu mu munti demee am na yërmande bu ci nekk ci kaw nga nekk ci dëgg. Tey ñu ci bari ci population sénégalaise bi, lii Marème Faye Sall wax safu leen. Dañu koy déglu xool ko, am na sa xale yu koy toppaloo di ko TikTok. Gis naa ca bijou TikTok na ko ba tooñ, kon ça veut dire que safu ko. Kon xam nga lan moo des? Nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Buñ la waxee ne waroo génn dëkk bi, c'est pas pour te défier. Dafa am ci lu ñu nekk, du ñu la fi bàyyi ngay rëcc, ñu nekk di la wër. Mën na am dëkk ba ngay dem balaa ñu lay andi day yàgg. Dañoo nekk ci enquête te Sénégal dañoo bëgg xam seen koppar fan la dugg, y compris man, yow ak keneen ak keneen. Nañ ko bàyyi mu leeral.
Yaayam boobu justice déglu ko woon ah.
Kanti?
Ci affaire Adama Faye.
Yaayu Mariam.
Yaay
Mariam wax na ko sax, wax na ko démb. Nee na ñuy jaabanteloo yaayam.
Laaju ma la ndax Adama foofu laa la njëkkee, njëkkuma laaj na la Adama Faye lu mu bokk ak Marème Faye.
Ak yaayam ci
Ñu convoqué ko section de recherche, seen ay mbokk dajale xaalis yóbbu ko ci cartable, waxuma la chèque de, yóbbu joxe mu ñibbi. Ñu convoqué waat ko une deuxième fois, mu dem wuy ji ñibbi. Est-ce que dégg nga Marème wax? Léegi pourquoi ñu tudd kii nga xam ne wàllum 1000 milliards ñu ngi ko ciy tudd, wàllum ay terrain ya nekk ca Bango ña ngi ko ciy tudd, leneen ak leneen ña ngi ko ci tudd rek nga yuuxu? Xanaa kañ ku joot loolu di jooy, yaa xam la ngay jooy. Yow gaa Salvador moom ngay wax.
Bu ñu lëñ bëtee gis dara.
Ma nekk foofee ca Ndar di activiste, tëjuñu ko fi 6 weer. Avocat ba ko doon layal ba fa ñibbi, Yàlla jël bakkanam. Xam nga loolu mën na am mbiru Yàlla la. Waaye kañ ko njëkk jàppaloo, dafa jël responsabilité du ko jàpp, mu dem ca beneen koor jàppaloo ko, ñu jàpp ko. Anamu tey kooku saaw ci mu bind statut ne ko baalu ma àq ndax li nga ma def. Jullit ak jullit nag moom foofu mbiru Yàlla, waaye mbirum terrain day leer Salma.
Waaw, day
Wàllum Covid bi day leer.
Lan moo tax laal nañ kii, laal nañ kii, yuuxuwul?
Waaw.
Ñu laal kii mu yuuxu.
Laal nañ propre yaayam bi ko sukk jur.
Waaw.
Xam nga bi far ba taxawee Ne bu ngeen ma seetaanee dinaa je vais dénoncer.
Dafa garaaw.
Un à un.
Quel 1 à 1, 2 à 2, 3 à 3. Gis naa ay ñoom Jaañ fa da commencé génn naan way du yoon dugg na fi ngeen bokk. Bon, je dis pas que ni nag ñoom Jaañ dañoo def moo tax dañoo bokk.
Waaw, gis nañ bi sax ancien ministre de l'intérieur génn taxaw di Mbaye Ndiaye ñu namoon ko lool.
Waaye Mbaye Ndiaye Mbaye Ndiaye du ñoo ko woon gis.
Waaw.
Demoon na pôle judiciaire financier.
Mais daal bi far ba ne su ngeen ma bàyyee yëf yi nag 2 à 2, 1 à 1, 3 à 3.
Noonu la koy defee.
Gis naa ni daal gars yi ñu ngi kii quoi, mais dafa mel ni ma 1 à 1 la quoi.
Dafa
Moom waa ji.
2 à 2 la Macky di ñëwee quoi.
Wala du 2 à 2 quoi.
Doy na waar.
Ana Amadou Mame Diop.
Ñii dañoo kontaan rek.
Amadou Mame Diop, waaw, moom.
3 à 3.
Ci conférence de presse bi dañ koo annoncé.
Bu tey bi, waaw.
Ñu ngi naan ko Mame Diop dina ñëw waaye
Gis naa sax
Xam naa.